Sama digganteeg sama combat man nag moom laa gérer.
Parce que moom coow li bokk ci, dañ ko cee boole. Balla Gaye moo ko ci boole.
Too sama bopp de, waa gëm sama bopp rek moom laa sëñ. Man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may pees.
Kii damay xeex ak moom. Koy duma ba mu daw. Moom na taxaw rek. Wax ma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de.
Siit yi ma bëri bëriwu ko. Adversaire yi ma bëri bëri lu ko. Bis yu mag yi ma bëri bëri lu ko. Adversaire yi dansé yi ma bëri bëri lu ñoom.
Du ñu egg foofu sax. Yow Lamine kii bu amul sax nga mu koy dóor mu waaj. Man la Zarko.
Man la Sa Thiès.
Le 22 juin.
Na ñëpp dem wuti ko ah.
Surtout à diaspora bi.
Seen affiche .com. Nga jënd sa code. Ku ko bëgg a seetaan donc ko ci seen affiche .com.
Na ngeen teel a abonné nag, teel a jënd seen code.
En live pay per view.
Live pay per view.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Li ko dalee Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Thiénaba, Yoff, Seydina Limamou dëkk bu tedd boobu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu aussi sama sëñ Cheikh Abdou Karim bu Falilou, di nuyu aussi sëñ Ahma, di nuyu waa juróom bu baax bi nga xamante ni mooy sëñ Modou Kara Mbacké bu Falilou. Di nuyu nag ñi ma fekk ñëpp, ñu sama bokk mbër yi, di nuyu promoteur bi, di nuyu waa leen sponsor bi nga xamante ni moom lañ leen solal. Waaw, di nuyu ñu fi nekk ñëpp nag, Sénégal, monde entier. Waaw, li ci des nag ñu bàyyi ci kanam, ñaan Yàlla rek ndam.
Macha Allah.
Wasalaam.
Zarko, ñu ngi lay nuyu.
Yeah, salaamaaleykum Mamadou. Ñu ngi lay fay, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu sponsor yi, di nuyu suma rakk papa, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi fii ak ñi ñuy seetaan aussi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokku Haalpulaar yi. Onon bandiraɓe Haalpulaar en, min heeɓi ñalande le 22, ñagane men Allah dokka men victoire belɗo e dow cukalel ngel mbo heewi haala ha ɓurti. Di nuyu sama mbokku njaago yi, sama mbokku séeréer yi, bambara yi, ñëpp, bépp xeet boo xamante ni mi ngi zone 7B de Grand Yoff rek, ñu ngi lay nuyu di sàkk si yow ñaan. Di nuyu aussi tamit sama mbokku lébu yi, fukki penc yeeg ñaar yi, di leen woo ci bés bi, cëddoom yàq jëf nguy salaan xor mbot, di woo ñëpp ci bés bi, bàyyiwuñu kenn, Ndakaaru bàyyiwuñu kenn, di kontaan ci dukan bu baax a baax. Sama rakk mi ngi may yóbbante ci moom papa, nee na dafa xam daf ko fàtte, mais dukan xam nga moom xam na lépp, moom xam na fi ñu ko féete quoi, moom li ñu ko yéene xam na ko. Donc di wax, comment dirais-je, Badara Kebe, ñu ngi koy xaar aussi moom tamit ci bés bi. Képp kuy waa doomu Grand Yoff rek, Bour Gueweul.
Incha Allah.
Bour Gueweul, Bour Gueweul, yaa ngi may dégg?
Waaw, mi ngi lay dégg, yorul micro.
Képp koo xamante ni da ngay ne doomu Grand Yoff nga, deret Grand Yoff mi ngi daw sa yaram, ñu ngi lay woo ci làmb ji, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax, fexe ba làmb ji taaru, jàppal ñu ay billets, muy man, muy sama rakk, muy bépp mbër boo xam ne mi ngi jóge Ndakaaru. Di nuyu aussi tamit toute la presse qui est là, di nuyu ñuy seetaan aussi, di nuyu suñu fàttaliku laa ko mën a waxee, suñu fàttaliku.
Macha Allah.
Di nuyu aussi tamit les hommes de tenue.
Waaw.
Les hommes de tenue aussi.
Nationale.
Police, ñu ngi leen di nuyu, di leen gën a masawaat, nañu xam ne ñun ñoom seen njaboot lañu. Ñi fi nekk ñëpp ñoom ñoo leen njaboote, ñoom ñoo fi toog, moo tax lii mën a am. Kon nañ ko rafetal rek, ñu xam ne seen njaboot la ñuy aar. Bàyyiwuñu kenn, woykat yeeg journaliste yi, waa CNG aussi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Le promoteur Baye, sponsor bi ma sol aussi, xuloo naa bay bëgg a dee, mais sponsor bi nu mu tudd sax?
Sunu bet, sunu bet.
Sunu bet, waaw, sunu bet, waaw, noonu la ko waxee.
Mooy kër gu Waaw.
Buur géwél, sama géwél. Ñëpp bàyyiwuñu kenn. Sama genn wàll nag, sama xarit Uba, Cheikh Uba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di gën a feddaliwaat suñu kóllëre ak yéen. Jaa ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo mbokk yi. Combat bi moo war a am le 22 juin ci arène nationale. Zarko ak Sa Thiès ñoo koy bëree. Defoon ngeen jàkkaarloo bu njëkk fii ci la 2STV, àddina seetaan leen. Alors fi mu toll, nous sommes à une semaine du combat. Zarko, naka état d'esprit bi?
Saa ma ne ko mu ngi sëqat de, xanaa kaana boo ko jàpp.
Waaw, wuy ma, naka état d'esprit bi, naka bopp bi?
Waaw, Modou Mbaye, yow doo xool xanaa? Ah, doo xool ban état d'esprit?
Coupé soxna si léegi. Aca, jërëjëf, kontaan nañ ci yow Mbaye ak Loum. Ñu ngi ñëwaat léegi. Zarko, nga ni xanaa duma lan?
Dime. Dime, Murasuke, fils de tigre. Muchos saludos, ¿vale? Hermano, estoy muy contento porque tú vuelves aquí para luchar, ¿vale? Porque hay muchos niños que están siguiéndote para ver en tu camino, ¿vale?
Ñun yow sa yi nga def gondiwuñu, ñun sa yi nga def gondiwuñu.
Non, moom xam na, man xam naa.
Waa léegi état Dafa mel ni yow.
Mais dama la Modou Mbaye. Non, I'm good, I'm good bro.
Ah?
I'm good.
Yaa ngi baax.
I'm good.
Salif, naka bopp bi, naka état d'esprit bi?
Waaw, ñun nag pare nañ, bis ba la ñuy xaar, Yàlla defal ñu li ñu bëgg, ñu dem seeti leneen.
Yaa ngi nelaw.
Beneen bi ci des nag, maa ngi nuyuwaale Jaw Marso Sam, ndax suñu kilifa la, suñu xarit la. Ndaw Moussa Fall, Pape Maam moom dañ ko mis sama gémmiñ, moo tax mun naa ci xuus.
Macha Allah.
Mais sama xel dal na, sama yaram tranquille. Waaw, xam naa yoon bi may jaar, xam naa fi nga xamante ni ak a yomb.
Xaaral nag, jamono bii sa régime da nga ko changé, sa lekk wala?
Non, man daa amul problème yooyu, mais l'essentiel daal maa ngi ci sama làmb, lépp loo xamante ni bi ci entraînement bi, ci lekk bi, ci moral bi, ci mental bi, waaw. Waaw, problème daal amuñu ci benn stress.
Am nga docteur bu lay seet?
Non, maa ngi ci jàmm nag, man kay médecin. Bu ñu paree kay nañ ko dem médecin, waaye man dew ma, maa ngi fi waaw.
Zarko, alors combat bi da nga naka préparation bi, da nga beru wala naka la demee?
Modou Mbaye. Seydou, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Ak ñoom Palaay imprimerie. Ousmane si Getzner ah.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Angel Fall.
Waaw, ñu dem. Waaw, ñu dem. Ñëwal ci man.
Lamine Ba. Ñoom I Dramé.
Waaw, ñëwal ci man waay.
Moustapha Borom Sim. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Omar Ngala, Basirou Samb.
Sénégal ñoo ñuy seetaan ne ngay wax fi ay tur nii rek.
Commissaire u Grand Yoff bi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Commissaire u Grand Yoff bi.
Waaw.
Ñun waa Grand Yoff ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Waaw.
Président fans club aussi bu Zarko Baye Gile, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak waa zone 7B, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax.
Alors change préparation combat bi nu mu demee?
Modou Mbaye, ñun yow xanaa déggoo lu ma la wax wala déggoo anglais, ma wax la ko si pël.
Non, waxal rek, ñu ngi lay, parce que Sénégal ñoo ñuy seetaan, dañ bëgg a xam.
Boy mbimami min mi gayni.
Ah.
Ko min woni bagan sa jagi mi jagat, sa jagani mi jagat, sa ari mi arat, sa arani mi arat badan simi yettoɓe ma yo sehilaɓe foof jaltu.
Mo.
Haala ka gasi boy, xanaa doo xool.
Sénégal ñoo seetaan, waxal lu ñu mën a dégg.
Waaw, nice.
Zarko, li nga wax ni mooy lan?
Nga ni?
Li nga wax ni wax ko ci wolof.
Waaw, da ngay baax bu demee gàlle mu wax.
Waaw, mais ñun ñuy seetaan.
Pël li nga nekk.
Alors.
Ñuy seetaan seen problème la, nañ ko lijjanti. Maa ngi koy wax.
Nañ ko lijjanti. Amul benn problème. Tey da ngaa yaru lan la?
Man?
Ah.
Non, man Modou Mbaye, man nii laa mos a mel, man Baye Fall laa.
Waaw, changé nga tey ah.
Dama ne la man Baye Fall laa. Baye Fall laa àqañ Baye Fall. Yeah.
Am na lu bees loo xamante ni ñu ngi koy waajal léegi léegi nii fii ñu toog ci la 2STV, mbokk yi, ci diggante Zarko ak Sa Thiès. Dañuy dem ci beneen jàkkaarloo rek, ñaar yii nii ñu écoulé ñaar yi, ndax loolu dama ko namm. Su ko defee da ngay dugalaale Double Moteur ak Ñang Baalo, ñu ñëw ñu
Sama digganteeg sama combat, man nag moom laa gérer.
Parce que moom coow li bokk ci, dañ ko cee boole. Balla Gaye moo ko ci boole.
Too sama bopp de, waa gëm sama bopp rek moom laa sëñ. Man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may peese.
Kii damay xeex ak moom. Koy duma mu daw. Moom na taxaw rek, wax ma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de.
Site yi ma bëri bëriwu ko, adversaire yi ma bëri bëri lu ko, bis yu mag yi ma bëri bëri lu ko, adversaire yi danger yi ma bëri bëri lu ñoom.
Du ñu egg foofu sax. Yow Lamine, kii bu amul sax nga mu koy dóor mu waaj. Man la Zarko.
Man la Sa Thiès.
Le 22 juin.
Na ñëpp dem wuti ko ah.
Surtout à diaspora bi. Seen affiche .com. Nga jënd sa code. Ku ko bëgg a seetaan na ko ci seen affiche .com.
Na ngeen teel a abonné nag, teel a jënd seen code.
En live pay per view.
Live pay per view.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.